Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Politique gu li ñu duppee RSE, responsabilité sociétale, def nañu ay wifi gratuit pratiquement koñ yu bare fii ci Touba, mën nga ci connecté wu te doo fay. Def nañu aussi ay jéego yu mag ci dimbal famille yi, Orange Money ak seeni mberdeel, seeni waañi Orange Money ni ñu ko duppee, am na yu bare ci biir dëkk bi, ak ay yeneeni action yoo xamante ne li ñu duppee pèlerin bi, l'essentiel du pèlerin, moo xam siwo la, moo xam sata la, moo xam basang, tas nañ ko ci dëkk bi aussi. Journalistes yi aussi naka noonu, li ñu daan def defaat nañ ko, équiper espace presse yi nga xamante ne comité d'organisation bi wan nañ ñu ko pour que effectivement ñu mën a def seen liggéey convenablement. Wàllu ndox bi, defe naa gouverneur ak yow mi sëñ bi sàkk woon nga ko ci ñun, ay moto pompe indi nañ ko, macha Allah, indi nañ 10 moto pompe jox ko waa association Touba ca kanam pour dimbali leen par rapport ak ndox bi ni muy ñëwee fii. Beneen bi aussi mooy ndox mi nga xamante ne day ñàkk, def nañu ay bâche ndox 25 yoo xam ne yenn yi ñu ngi ko jox gouverneur bu région bi bi ko sàkk woon si ñun, yeneen yi ñu ngi ko jox commission organisation bi. Am na yeneen i projet yu ñu am, am na bu am solo aussi boo xamante ne directeur général Sékou Dramé waxtaan nañu ci sëriñ bi, xalifa bi ak yow mii, maanaam fond château d'eau bi ñu bëgg a def. Defe naa am na loo xam ne sëñ Jili waxtaanee nañ ci, ñun pare nañu, validé nañ ko. Léegi dinañu ànd ak seeni équipe ñu wan ñu fan nañ ko bëgg a def pour que suñu équipe technique di ñëw daal di jublu ci liggéey bi. Loolu aussi beneen lu yees loo xamante ne indi nañ ko ren. Sëñ bi, ñu ngi lay indil nuyoo Sonatel yëpp. Suñu directeur général daf ñu wax ñu ñëw indil information bi, wax la aussi que ne équipe yëpp ñu ngi disponible fileex bés bi, lépp loo xam ne war nañ ko mottali, incha Allah ñu mottali ko. Mi ngi feddali kóllëre gi diggante Sonatel ak kër gi, diggante Sonatel ak yow. Dem nañ ci sëñ bi, ñu ngi sàkku ci moom mu ñaanal ñu, moom yàgg na fi yàgg lool te wér. Sëñ Muntaxa di ko gërëm bu baax, di ko sant ci orientation yi, di la gërëm yow tamit, di la gërëm yow tamit sëñ bi ci vraiment ni nga mel, ni ngay conseiller Sonatel. Ñu lay ñaanal yow it nga yàgg fi lool te wér, te ñu sàkku ci yow aussi nga ñaanal Sonatel, ñaanal directeur général, ñaanal liggéeyu Sonatel yi, liggéeykatu Sonatel yëpp. Loolu laa bëggoon wax ci gàttal. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di dolli nuyoo di Abdou Karim Mbeng ak mboolem délégation bi nga àndal teewal fi waa Sonatel, te seen kilifa Cheikhou Dramé ñëwoon na fi ay bis yi weesu siyaare si sëriñ bi ak si fii. Kon ñu ngi leen di delluwaatu nuyoo bu baax ci ni ngeen ko baaxoo defee at mu jot, di ànd ak ñun ci liggéey bi ci màggal gi, rawatina lii nga xam ne yeesalaat ngeen ko ci ren, ndax at yi yëpp yéen a ngi ciy góorgóorlu, at mu jot ngeen yokk ko, waaye jafe-jafe bi day am, ndax buñ ko nattee rek ci ñi nekk ci dëkk bi yéen a ngi ko yokk ngir millions yi ni di fi ñëw ñu mën di jokkoo, ndax jokkoo gi boo amul rek day indi rëq-rëq yu bari ci màggal gi. Kon ñu ngi leen di sant ci jéego yooyu ak taxawaay yooyu nga xam def ngeen ko. La ca desit mooy ndigal yi léegi xam ne waxoon nañ leen ko fii daaw, daaw jéeg sax la tam doon ak daaw te ngeen sottal ko. Bokk na ca la ci jiitu mooy réseau Touba Nibo ji ak réseau bi nekkoon Touba Bogo ak réseau bi nekkoon Madina Booba, yooyu yëpp ak réseau Rawdu Rayaahin mooy tooli Sëriñ Seex Sëriñ Buxaari, yooyu yëpp des na def ngeen ko. Kon xam naa daanaka Ñaari yeneen rek lañ leen di fàttali, xam naa bu noppee dañ leen ko leeral. Muy Serigne Mbacke Ndiaye Mariamu ab dëkkam, waxoon naa ko sax directeur bi, waaye xam naa Yàlla def na ci tawféex ki ma leen boole mi ngi toog nii, bu noppee dañ leen ko leeral ba ngeen def ci yitte. Forage boobu nga xam ne diggee woon ngeen ko daaw te ngeen wax ne sotti na it, bëgg nañ ci te rafetlu nañ ko bu baax. Loolu lépp ay jëf la yoo xam ne ngir dabu bëggu-bëggu dëkk bi rek la. Kon yëg nañ ko bu baax, ñu ngi leen ci ñaan bu baax seen kër gi Yàlla gën cee def barke, gën cee def ndimbal, gën cee def tawféex. Ndax màggal Tuuba lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, muy ci saahir ak baatin. Ndax lu ci waay def rek luy dellusiwaat ci yow la. Ndax màggal gi du wutukaayu xaalis, ndax bu doon wutukaayu xaalis kon dëkk bi sax mën na koo defar. Ñu bari nga koy xalaat nag ci bokki taalibe yi, waaye bisub teraanga la, bisub bernde la. Moo tax mboolem société yëpp, muy ñiy jaay ak ñiy liggéey ak usines yeeg lu ñu def rek ci màggal Tuubaa du doy. Te ku ci ne la ñuy def buñ ci gisutoon seen njariñ duñ ko dolli boo liggéey. Kon yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xam ne yëg nañ ko bu baax. Waaye li ma ci wax rek mooy nañ xam ne mabda min haysul mabda, màggal Tuubaa du foire, du fu ñu wetukaay xaalis, fu ñu sàkkoo tuyaaba la. Moo tax ñun ñi itam xam ngiñ xam loolu, moo tax duñ ci teg kenn dara. Lu waaye indi ci bis ñu defal la ko ci, waaye foo ci yem it foofa lañ ci yem. Kon nag yéen taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci lépp loo xam ne sàkku nañ ko ci yéen, rawatina li jëm ci wàllu jokkoo yi ak kër yi nga xam ne ay gan dañ fa dal te ñu war faa def lu mel ngeen ci taxaw taxawaay bu rafet. Ñu ngi leen di ñaan bu baax jëflante bu rafet boobu gën a yàgg te seen kër gi itam gën a barkeel ba li ngeen ci séntu ci réew mi lépp mu àgg ak jàmm, ngeen amee ko lu kaw seen jot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.